Lañu doon déglu suñu benn ci suñu ay confrères, mu di Pape Birame Bigué Ndiaye. Daal dinañ koy libéré, mais sous contrôle judiciaire, waaye itam inculpé ko ci acte contre nature. Alors Daouda dafay nekk ci benn chaîne boo xam ni c'est international, muy chaîne la RTS 1. Alors moom mbiram noo ko jàngatee, doon de sax amuñ ci moom preuve boo xam ni mën nañu jàpp ni moom mii dëgg-dëgg.
Bon, message yi fi ne, xam nga gars yi dañ leen di jàppee association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, acte contre nature, transmission volontaire VIH sida, wax ci wàllum drogue. Nee naa la dossier bii, pour ñu jàpp borom ñaari tur, dafa am lu ko ca gën a leeral, parce que fekk ñu leen ñuy sëy. Li tax ñu am 22 personnes, téléphone a tax. Léegi nag dafa am ay preuves yoo xam ne mooy wane ne waa ji dafa am ci li mu ne. Lu ñu gis mooy Ibrahima Majib Seck nangu na ne borom ñaari tur la. Ñu gis ay message yu dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Pape Birame Bigué Ndiaye. Léegi boo ko tegee loxo, lenn ngay njëkk a dem xool ji, fekkoo ko muy sëy wala ñuy sëy. Da ngay dem këram xool ndax di nga fa fekk li nga xam ne moo di lubrifiant, ndax di nga fa fekk li nga xam ne moo di wàllum préservatif, di nga fa fekk wàllum bin bin wala leneen. Boo ca fekkoon yi ni mel, à moins que boo ca fekkoon yi ni mel, mooy xel day tee. Wala boo fekkoon wàllum dorog it, xel dafay tee. Léegi loolu fekkoo ko fa. Beneen bi mooy buñ la jëlee fi ñu toll nii, kuñ ci jàpp rek, li gën a confirmer rek mooy borom ñaari tur nga. Dafa am lu koy gën a yombal. Mooy wàllum sida gi. Parce que groupe la ñu gis ñoo xam ne ñu ci ëpp dañoo sida. Dem nañ saytu ko, feebaru sida gi nekkul si moom. Léegi kon mënoo ko wax ba tey, gisoo aussi ñu ne la kenn ku tuddagum ne ko bokk na si groupe Partous bi nekkoon kër Pape, maanaam kër Pape Cheikh Diallo. Kon groupe Partous boobu peut-être mën nañoo wax ne balaa ñu doon sëy dañuy consommer drogue. Fekk ko ci këram drogue. Neewuñu la moo ngi woon si groupe googu, kon wàllum drogue bi da nga koy génne. Tey association de malfaiteurs bi moom ak kenn rek a jëf la ñu gis.
Pour l'instant.
Mais groupe ba tey gisoo ko mu nekk ci groupe. Maanaam groupe boo xam ne groupe boobu ñëpp borom ñaari tur la. Kon foofu tey jàpp ne association de malfaiteurs bi dafay jóge ba tey. Transmission de volontaire VIH sida bi da ciy jóge parce que moom mbir mi dafa négatif. Lenn nga ko mën a nattee jàpp ko fi ñu toll ni mooy wàllum acte contre nature. Acte contre nature bi nag, li tax nga koy jàppee mooy góor bu doon waxtaan ak moroomu góoram. Neewoo ko ne booy fan la chantier bi toll. Neewoo ne ko booy naka tool bi. Neewoo ko booy bi académie ba bëgg naa fa andi jour. Waaye xamul lu ñu def lu góor ak jigéen war a seq, góor ak góor ñoo fa doon war a seq. Bee noo tëddee, loolu góor waru ko laaj ci moroomu góor. Bee j'ai envie de toi, góor waru ko laaj ci moroomu góoram. Bee démb neexoon na, loolu góor bu ko démb neexoon na si lan terrain ba wala fan. Loolu it góor waru ko laaj ci moroomu góor. Léegi tey message yi nga xam ne gis nañ naam fekk ñu leen ñuy sëy, waaye message yi dafay firndeel ne góor ak jigéen bu war a sëy wala góor ak jigéen buy war a génn wala bu nekkee relation nga mën a xaaree li ni mel. Loolu nag boo ko maanaam tey góor ak góor boo seqee loolu rek mooy moom dañuy ñott ne wàllum acte contre nature bi dafay ñëw. Ah, dafa yomb de. Daouda ak Abdou Khader. Waxtaanee wu ñu émission bi, waxtaanee wu ñu point. Ma dem fee ne la ay Khader xaw ma mbuuba tan ne la yow sa morom bi jekk na. Ne la maa séeri bu ma la ko waxee kay bu ñu demee nga baal ma si wax ji waay.
Daouda, man lii ci lay xuloo ak ndaat yu mel nii, ndax man fi ma toll nii moom sama yaram sax dafa tàng. Waaw, moom nay dëgër rek.
Waaw, léegi nga toll fii, sa moroomu góor toog fee envoyé le message.
Ay, dina lekk coow.
Ne la sa morom baax na.
Dina lekk coow rek.
Sa moroomu góor envoyé le message naa la yaa may daaneel. Góor dina daaneel moroomu góoram?
Mukk ci àdduna.
Ah, loolu foo ko gis aussi jàppal ne xel day tee. Moo tax wàllum acte contre nature bi dafay ñëw. Taxul nag bu ñu définir dëgg li fi nekkoon wàllum acte contre nature bi, article 300 bi fi ne 19 bi bu code pénal bi.
19.
Moom mën a gum na ci xaw a muccagum tuuti. Mais dafa am nag li ñu naan mbirum impudique bi ñu ci wax. Loolu nag boo ca demee da cee am leneen ak leneen loo xam ne moo ca ne. Moo tax fi ñu toll nii moom dafay nekk sous contrôle judiciaire. Na teel a leer, yoon setalu ko.
Yoon ba tey bët bi mu ko doon xoolee démb moom la koy xool. Mooy moo ngi ci wàllum borom ñaari tur yi. Tant que attewuñu ko ba mu leer ñu nekk dara moo ngi ca. Beneen foo ngeen xam ne chaque 15 jours day dem ca tribunal. Pikine Guédiawaye. Ne ko juge bi maa ngi ci Sénégal fii.
Delluwuma, dewuma fenn.
Mooy moom bii am na liberté, am na ñee ñu leen te ne mandat dépôt dalu ko, waaye moo ngi fii, waaye jàppal ne day jëflanteeg yoon ba tey. Léegi nag taxul mu jeex de, foo ngeen xam ko. Taxul mu jeex. Gisuñu ci wàllum VIH sida, waaye taxul mu jeex. Mooy ëllëg bu ñu tijjiwaatee enquête bi, am ku ne ah, Ibrahima Mazib mii ni mu xamanteeg moom noonu laa xamanteeg moom. Wala mu ne la ba ñuy def partout fi wala yeneen ak yéen moo ngi ca. Jàpp ne du ca génn, dafa am lu ko gën a yombal. Abdou Khadre. Man ko jigéen koo xam ne mënoo maa yëngal. Boo ma envoyé te message envoyé at ma ne la bul ma ko envoyé. Boo ma ne lay harcelé ma dem ca yoon. Boo ma waxee ma ne la yow du yow laay xool. Arva képp donc. Waaye yow demoo gendarmerie, demoo police. 2022 ba tey. Nit naa la sama càmmañ, sama séeri. Noo tëddee? Mbaa xam nga ne tu me manques, yow laay xalaat. Waxoo ca dara, est-ce que day leer? Loolu du leer nag malheureusement. Tey bu nekkoon ne nekkul si lii la ko gënoon yombal, bu nekkoon ne tey lii xew na, mu ne kii kat bi ma envoyé message atum 2023 ou 2022 demoon naa plainte. Dañu naan kaay la ñu demaat fa mu demoon. Ñu xool ne wii ñëwoon na fi plainte parce que kii da ko doon harcelé. Te message ñaari koy seex. Message ñaari koy seex. Day mel ni oustaz bi rek. Day mel ni oustaz bi xëy fii rek suba ne waa ji day ne ko dama laa nopp. Ki ne la dama laa nopp kay, yow diine bi waxul lool. Dans les normes doo ko jox sa numéro, nga jox ko sa numéro. Léegi nga jox ko sa numéro. Léegi wax léegi nga jox ko sa numéro. Mu lay envoyé message ba tey. Te yow bloqué woo ko. Ah bañoo, waaye kooku soofu la de. Bañoo, waaye kooku soofu la. Parce que boo nangoo nit di la envoyé message te lim lay wax bëggoo ko, da nga ciy teel a jël matukaay. Jàmbaar hee bu ma woo. Ñaar nga mën koo bloqué. Nga pare ko mu jëlaat yeneen numéro di la woo.
Yóbbu ko police.
Comme da lay harcelé. Nga yóbbu ko ca police. Est-ce que loolu yëpp am na ca?
Déedéet.
Est-ce que wax nga sa jabar daa am góor bu may envoyé message di ma harcelé?
Déedéet.
Boo xefulee sa jabar mu ngi koy door a yëg. Kooku est-ce que di nga ko mën a seetal si li ni mel?
Déedéet.
Moo tax acte contre nature bi di ñëw, waaye jàppal ne pareegul si mbir mi.
Jërëjëf Alaaji Daouda Djigal. Man ngeen a commenté, bu ko defee yéen tamit ngeen abonné te like, ndax itam waxtaan bi jeexagul, ndax am na yeneen yoo xam ne dina fi daal di xew. Alors Daouda, gouvernement bi liggéey bi nga xam ni def nañ ko ci mbir mii di borom ñaari tur yi, Ababacar Mboup dégg naa ko mu ne depuis bi ñu porté combat bi léegi loi bi musul dem conseil des ministres. Ñii def nañu ko. Lan moo ci sa jàngat? Yaa ngi doon wax sànq ne mbiru bu egsee ba fii bokk na ci ñoo xam ni ñoom ñoo ko def, mu di ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nguur gi, ndax 2015 la mariage amoon fële ca Kaolack, ñu ci doon tudd ki nga xam ne moo di Zal Mbaye. 2019 Pape Cheikh Diallo porté na plainte Cheikh Diop. Ñu xamoon rek ni dafa amoon feebar bii nga xam ne moo di VIH sida, Pape Cheikh Diallo moo ko wàll. Ab oustaz bu sañ sa ba jekk, bu ñu sukkandikoo ci ji ki nga xam ni moo di Ahmed Aïdara, sol lu bël yére bu bëlaam dem lijjanti mbir mi. Boobu Macky Sall moo fi nekkoon. Tey jii ñii def ci benn pas bu am solo, mu di fexe ba daal di soppi li nga xam ni rek moo di ab projet loi bu mu nar a dugal assemblée.
Abdou Khadre.
Oui.
Foog ngeen xam ne 10 ak 12 ans wu Macky Sall yi, amul benn yoon Macky Sall bu mu jógee pour xeex wàllum borom ñaari tur. Amul benn yoon. Fii dégg goo fi Obama wala Donald Trump bu ñëw ne di waxtaane wàllum borom ñaari tur. Fii gisaatoo fi ba tey premier ministre Canada ñëw fi di wax wàllum borom ñaari tur. L'affaire Zal Mbaye. Depuis kañ lañ la koy wax? Depuis 2015. Nga jàpp leen ñuy mariage. Góor ak góor war nañ dajaloo bay mariage?
Déedéet.
3 fan lañ leen téye, classé dossier bi sans suite. Mooy exemple bu nekkee ne ñooñu groupe 11 personnes boobu tey. Groupe 11 personnes boobu bu ñu leen jàppaatee ñoom sida, ba ñu wàllaat ko ñeneen, jàppal ne nguur gi fi jóge da ci am part de responsabilité. L'affaire Pape Cheikh Diallo, c'était en 2019. De 2019 jusqu'à 2026, combien, ñaata at la?
Mën nga ko nattee ne maanaam yegg nga ci lu mu gàtt gàtt 7 ans. 2019 ba tey, Pape Cheikh Diallo kan ak kan la sëyal? Depuis 2019 ba tey, feebaru sida bi kan ak kan la dal? Kon nguur gi fi jóge am nañ ci part de responsable. Beneen, waa Ànd Sàmm Jikko dañoo àndoon dem pour wax wàllum criminalisé. Nguur gee bi ñu demee, xam luñ ñi fi nekkoon dañ leen loi bi bu mu dugg. Mais ñii lu ñu waxoon mooy wàllum criminalisé. Mais foog ngeen bàyyi xel ne Ànd Sàmm Jikko, bu ñu demee ba war a defaraat seen loi ak ni nga xam ne noonu la sensible, dañoo taxawaat saytuwaat ko. Léegi tey looy wax muy nguur gi. Est-ce que jug nañ pour xeex li ni mel? Grâce ak ñii moo tax ñu mën a démanteler réseau Pierre Robert. Grâce ak ñii moo tax ñu mën a démanteler réseau ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé. Mais grâce ak ñii moo tax ñu mën a dindi réseau bi nekkoon Touba ak Mbacké. De même que ka ñu jàppee Tivaouane, mu fas yéene ñëw ba fii. C'est-à-dire foog ngeen comprendre leen. Nguur gi volonté gëm ci am. Ñee buñ ca tegoon dara, Zale Mbaye du am.
Déedéet.
Foog ngeen xam lool. Maanaam ñii naam waxuñu wàllum criminalisé. Mais yi ñu andi, man da cee am yoo xam ne man moom laa gëm ne loolu la ñu war a xeexee borom ñaari tur. C'est-à-dire da cee bokk benn. Xam nga tey ku mel ni ki nga xam ne moo di Pape Birame Bigué Ndiaye, boo amee un bon avocat, day génn si li ni mel. Parce que définir ñu acte contre nature. Lan mooy wàllum homosexuel yooyu lañ ci dugal? Est-ce que fekk nga leen ñuy sëy?
Déedéet.
Ñaar ñoo leen fekk ñuy sëy, ñuy message. Xanaa mbirum impudique nga ci mën a nga leen mën a teewee. Moo taxaw ñu bari ñuy mën a génn parce que dañ naan ay góor jigéen la ñu jàpp. Waaye buñ nee góor jigéen, dañu naan nga fekk leen ñuy sëy. Tant que fekkoo leen, acte contre nature mooy góor a góor buy sëy, jigéen a jigéen buy sëy. Mais heure boo fekkulee nit yi di sëy rek, pour nga jàpp leen day jafe. C'est-à-dire mooy diine l'islam ni mu tegee ne ñaar ku ñu jàpp njaaloo nga xam ne dafay difficile lool, parce que maanute bi la woon pour ba ñu sosal nit. De même que loi bi fi nekkoon aussi dafa maanaam loi bi da doon maanaam leerul woon. Léegi ñii xam nga lu ñu ñëw andi. Nekkatul nga fekk leen ñuy sëy rek. Góor bi envoyé moroom góoram naan ko bee comment tu maanaam comment ça va ma chérie, je t'aime, démb neexoon na, yet bi day dal sa kaw. Da cee bokkaat mooy beneen bi, peine bi. Li fi nekkoon article 319 boobu, 1 at ba ci 5 at la. Léegi tey dañuy yegg ji ba 10 at. Amaan ba day yokk ji. Yemu ca, da cee am loo xam ne tey moo taxoon borom ñaari tur yi am doole. Mooy ñi doon def apologie bi. Mooy pa boobu nga xam ne moo nekk ITV. Di wax ne nit yi seen vie privée leen nañ ko ba. Ki toogoon fii ne Pape Cheikh vie wam la. Bu fi amaatee loolu, bu ko fi waxaatee, yet bi day dal si kaw mu teel a leer. Xam nga ndax yaa ngi may dégg?
Comprendre naa bu baax daaw.
Mooy Waly mi jug ne mbirum borom ñaari tur dañ koy xeex. Waly mi jug ne borom ñaari tur dañ koy xeex. Moom mi jug ne wàllum borom ñaari tur dañ koy xeex. Mooy suba bu solaatee mbubu bi nga xam ne moo di wàllum LGBTQ boobu noonu, yet bi day dal si kaw. Mooy Zal Mbaye ak keneen bu ñuy toog di def promotion wu lii mooy suñu vie la, ñun dañoo gëm bàyyi leen ñu dund suñu dund, bu ñu ko fi defaatee yet bi day dal si kaw. C'est-à-dire mooy wàllum promotion borom ñaari tur yi, li tax ñu am doole, parce que seen promotion ba la woon. Maanaam tey visibilité bi dañ ko jaare ci série. Léegi góor du demati di jouer théâtre bëgg faa ne góor jigéen. Mooy dootu gisati série ñu ci def ay photo, ay image LGBT. Boo lijjantee loolu nag ba pare, mooy financement bi. Dégg naa daa mbuj di laajte kan Alioune Tine. Lu tax waxoo li ni mel? Seetlu woo leen ñii mën a xeex ak yelleef ci réew mi ba tey ñëpp déggoo leen ñu wax ci wàllum borom ñaari tur.
D'accord, ci loolu laa doon ñëw sax ñu terminer ko. Moo di kii di Dame Mbodj nee na: je n'ai pas encore vu la position de mon grand frère Alioune Tine et ses collègues de la société civile sur la posture ferme et courageuse du gouvernement concernant la traque contre les homosexuels. Veuillez me le partager.